Yegsi na. Zarko yegsi na.
Waaw.
Doomi Grand Yoff bi yegsi na.
Ndeysaan.
Baye. Yes. Alanda bi ñëw na.
Doomu si ndox.
Ah.
Champion bi.
Baye.
Ndaanaan bi.
Maximum de bruit pour Zarko.
Gars yi, maximum de bruit pour Zarko.
Reug
Ayca Zarko ngi noonu.
Mais Zarko nag.
Ma nga def classe.
Tey dafa sañse.
Def sañseem laal blanc.
Tey daal civilisation la woote.
Borom teel a yeewu.
Saa maa la yërëm.
Waaw.
Borom teel a yeewu. Tey teel naa yeewu.
Amati na problème.
Waaw.
Ah.
Xam nga Zarko noonu.
Baye teel a yeewu.
Suñu champion.
Teel a yeewu.
Alanda.
Teel a yeewu.
Teel a yeewu.
Teel a yeewu.
Nga xamante ne tey jii.
Teel a yeewu.
Am na ay ndaanaan yu bari.
Teel a yeewu. Teel a yeewu.
Doomu Grand Yoff.
Ah.
Le maire de Grand Yoff. Le de Grand Yoff.
Gars yi. Te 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 te.
Tey jii dina neex ci réew mi.
Ah.
Waaw.
Man li ma gis nii mosuma ko gis.
Jaajëf mbër.
Gars yi ñu ñëw s'il vous plaît. Merci. Ah. Kooku Lamine Bara Diop. Gars yi merci. Na dox ci suuf rek. Waaw. Ñoom ñoom. Merci. Yes.
Da nga waroon taf nii ci kanam. Da nga waroon taf ci kanam. Góor bu dëgër.
Yes. Gars yi, c'est bon? Les journalistes, c'est bon? Su ngeen paree rek ngeen wax ñu ah. Ok. Su ngeen paree rek ngeen joxe ordre ñu commencé. Journalistes yi, s'il vous plaît. Ñu may nag ñii di filmer. Ñu may leen pousse bàyyi leen ak ñoom ñu def seen liggéey.
Dana leer mara
Waaw.
Gars yi, ñu ñëpp ñu toog rek, ñu ñëpp toog.
Ñu ñëpp toog te Yàlla tax mooy.
Merci.
Ñu xam ne tey Grand Yoff woote.
Waaw.
Sa waay fu ko doon xaar ak fu mu génn sax bokkul. Lii mooy doomi Grand Yoff. Bu ñuy wax doomi Grand Yoff lii la. Grand Yoff la dëkk. Mais gars yi. Eh, ana waa Grand Yoff? Eh, gars yi, ana waa Grand Yoff nekk ñu fi, dégguma leen de. Ana waa Grand Yoff? Ana fans Zarko? Yes, merci beaucoup gars yi. Sans plus tarder, ah, mën nañoo commencer.
Waaw.
Jaa ngeen jëf.
Waaw.
Merci.
Góor gu dëgër yaa xeere yaa wow. Sama ma ko woon 19 heures waaye incha allah.
Merci, na wàcc. Gars yi, jaa ngeen jëf. Merci beaucoup. Ñu ngi am mbégte ak contentement bu rëy.
Cing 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 cing.
Sunu gaynde gaa ngi nii. Doomi Grand Yoff baa ngi nii. Le fils de Grand Yoff est là. Zarko. Xale Grand Yoff bi. Zarko. Fii la juddoo. Fii la màggee. Fii la yaroo. Fii la jàngee métier. Fii la bëree. Fii la daanee. Fii la jël boy yi ne leen ñëw leen. Nit da ngay gëm sa bopp teel a yeewu. Nit da ngay gëm sa bopp ci lépp loo dugg. Sunu borom daal di leen ciy may ndam. Doomu Tukulóor baa ngi nii. Doomu Njaago baa ngi nii. Xale Grand Yoff baa ngi nii.
Ndeysaan.
Zarko.
Ndeysaan.
Moo daan Mbay Guy gi.
Ak kan?
Zarko.
Waaw.
Moo daan.
Waaw.
Ada Fass.
Ak kan?
Zarko.
Waaw.
Moo daan.
Waaw.
Ñaabu Ndaw.
Ak kan?
Zarko.
Waaw.
Moo daan.
Waaw.
Diène Kaïré.
Ak kan?
Zarko.
Waaw.
Moo daan.
Waaw.
Baye Mandione.
Nga ni.
Zarko.
Waaw.
Moo daan.
Bay.
Gris Bordeaux.
Waxal ma dégg.
Zarko.
Sa baat.
Moo daan.
Ci kaw.
Bathie Seras.
Waaw.
Zarko.
Bidi.
Moo daan.
Kan?
Caatu Baye Bambara.
Nga ni.
Zarko.
Bidi.
Moo daan.
Kan?
Mame Balla.
Kan?
Zarko.
Bidi.
Moo daan.
Kan?
Mansour Diop.
Waaw.
Waaye Zarko daan Sa Thiès incha allah.
Le Gaa tàcc leen loolu waay.
Waaye tàcc leen loolu. Doomi Grand Yoff bi alam naa bi.
Ndeysaan.
Kaddu gaa ngi noonu, journaliste yaa ngi noonu, doomi Grand Yoff bi.
Ndeysaan.
Réew mi yëpp lay déglu.
Ndeysaan.
Mbër mi boo ko séenee muy dem doo laajte kan mooy mbër mi.
Ndeysaan.
Waaye billaahi Buñ la séenee ngay dem, kenn du laajte.
Ndeysaan.
Fi nga doon jaar, gaa yi jaar fa.
Jàmbaar ci biir jàmbaar yi.
Sa Thiès làmmiñ bi dafa rëy.
Ndeysaan.
Bi nga demee ci moom Balla Gaye, li la Balla Gaye wax mooy balaa ngay bëri man jaaral ci sama rakk.
Ndeysaan.
Demal jàpp ko duma daan, am nga doole bi, kenn mënu la ci làmb ji.
Xam nañ loolu.
Modou Lo rek moom moo ñu jaaxal, roi des arènes bi ne ci moom. Mais billaahi bu ko yorul woon heure yi dégg nga lii.
Ndeysaan.
Gars yi tàccu leen doomi Grand Yoff bi waay.
Gaa loxo ci kaw waay pour Zarko waay.
Waaw, mais Fallou kaay, Fallou kaay, Fallou kaay, kaay.
Fallou. Fallou. Fallou bu ma jegee mu neex.
Mam Fallou Fall yaakaaru jàmm.
Baxal baxal.
Waa asalaamaaleykum gars yi, di nuyu ñëpp, di kontaan bu baax a baax ci Grand Yoff gépp, di kontaan ci la police, policiers yi nga xamante ne bàyyi nañu lépp ñëw di ñu sécurité, di leen wax ne nañu ko def ci jàmm, mu jeex ci jàmm, di leen xamal ne fii Grand Yoff la.
Sama jabara ma wat. Sama jabara ma wat. Jàmm rek la ñu woote.
Zarko blanc bii mu def ngeen war a xamante ne jàmm la woote, non à la violence.
Jàmm rek la ñu woote.
Ñu teel a yeewu, teel a dugg ci oto yi, teel a dem stade, teel a daan Sa Thiès jël bu ci Grand Yoff.
Incha Allah.
Fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee.
Lu leer Fallou.
Kon lii defar Grand Yoff ci doomi Grand Yoff lay jógee. Te Zarko mii doy na ci référence.
Waaw. Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla may ndam lu sedd guy, muy ndamu Grand Yoff di fierté Grand Yoff.
Amiin incha Allah.
Yal na ñëpp am jàmm, di kontaan ci ñëpp. Adja Beydi, je vous donne la parole, continue.
Dëgg la Fallou.
Du mu yaa kon c'est bon.
Waa c'est bon.
Journaliste yi c'est bon.
C'est bon.
Acca yéen ci des.
Ay jël.
Acca Baba. Baba mon ami, mon frère Samba Suuna.
Omix mu ngi bon Serigne. Kon nag mbokk yi, yaakaar naa ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Heure bi démb ñu ngi woon golf ca Géejawaay. Olof nag moo ne ku fóotal mbët roccil bar, maanaam Sa Thiès ak Zarko ñooy bëri.
Jibril naka la?
Ñun nag ñu nekk ñoo xam ne dañoo ñëw pour ut ay xibaar jox ko Sénégal yi nga xam ne ñu ngi toog seeni kër di seetaan.
Waaw, doo ñëw nii.
Ñuy remercier le promoteur Baye Ndiaye, borom Albourakh Events, parce que nag boo bëggee dégg-dëgg du début à la fin, maanaam journée bi le 22, combat yi ci suuf ba ci kaw lépp ay grand combat la.
Jeng Saala. Waaw, di nga ñëw nii. Jël ay siège ñu ñëw nii. Jàppal leen siège ñu ñëw nii. Cing jàppal leen ñoom Issa siège ñu ñëw nii.
Waaye nag combat phare bi mooy Zarko Sa Thiès.
Ñoom Issa Dieng.
Coow li bëri na, combat revanche la. Tey nag Serigne, li ma gën a neex mooy, wala boog li ma jaaxal sax laay wax, point de presse la Zarko woote. Waaye laaj naa léegi Lamine Bara, man dama daan gis gars yi bu ñu sottee saafara day xeeñ beneen xeet, waaye tey fii daa mel ni xaw ma parfum ubbi, xaw ma yenn xeetu parfum. Zarko ñëw weex tàll, xaw ma ku ko wat, ne na ma jabaram moo ko wat, waaye daal nel bi set na. Ak waa blanc bi, bassin bi xaw ma jasneer la, xaw ma bassin riche, madame a ko ñëw.
Madame moo ko ñëw.
Kon daal Zarko ak madame mooy loolu, noonu la demee. Kon maa ngi nuyu ñëpp. Ki ma jox micro bi bay di, maa ngi koy béggee, di nuyu ñi fi toog ñëpp, parce que fii man 44 laa dëkk fii, waaye nag ci digg bi laa nekk, ndax man làmb laay wax, nekk lu ma fi sax, nekk lu ma fi pôl.
Bay di Jaay. Amar. Jibril. Voilà. Ah dama lay copier nag, gis naa la tabaski ji.
Ku ñu daan ma ne daan nañ la, ku ñu dóor ma ne dóor nañ la, noonu la demee. Waaye maa ngi dëkk fii 44, muy nuyu waa 44 yëpp. Serigne Ndiaye maa ngi koy seen ndeysaan, doom bët ci sot la bokk, gis nga gaa yi de dem boo demee Guédiawaye dañuy sot.
Ak taal ak taal.
Serigne Ndiaye bu xarañ loo taal, waa kër Modou Lo ñëw nañu cey li diggante Parcelles ak Guédiawaye ak Grand Yoff, xaw ma kañ lay sedd Serigne démb.
Taal waaw, mon ami. Pabis.
Waa Serigne Ndiaye ku fidèle la kële, Papis xarañ loo, ñoom ñëpp Ibulaay gaa yi ma naan heure bi waa police ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax.
Pabis. Pabis. Ibulaay.
Kon gaa yi Zar,
Ay ja góor gu dëgër.
ginnaaw bu ñu la nuyu ziar la, ñaanal la jàmm, ñaanal ko sa adversaire, ñaanal ko sénégalais yi, di ñaan yàlla dimanche ñu yegg ci jàmm, ñu bëri ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin, que le meilleur gagne. Mais man li ma lay njëkk a laaj mooy tey ginnaaw bu mu la nuyoo, concept bi lan moo ko waral?
Yàlla nekk ñun.
Zarko boo xam ne daan def open press, Grand Yoff yëpp génn, mu wan sénégalais yi boppam, mais tey dañu gis Zarko boo xam ne dafa ñëw ci beneen facette, point de presse, solul blouson, solul dara, jasneer la sol, madame ñaw ko wat ko, mu ñëw toog jàkkaarloog sénégalais yi. Tey lu tax nga ñëwee nii ak doomu réew mi Zarko?
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu képp koo xamante ni bàyyi na léppam ñëw teew fi. Di nuyu nuyoo boo xamante ni dañ koy beral suñu commissaire. Nu mu tudd? Di nuyu nuyoo boo xamante ni dañ koy beral suñu commissaire, muy commissaire Xuma. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ni muy toxalee Grand Yoff ak nu ñuy sécuriser, parce que ñoom suñu jàmm la ñuy wër. Kon ñun ñi nga xamante ni.